Am solo bu baax a baax. Donc après Cheikh Bara Ndiaye, Aminata Touré se prépare.
Asalaamualeykum, ñoo ngi nuyu peuple Sénégal yëpp, mais di njëkkee ci leader politique yi nga xam ne teew nañ fi, particulièrement candidats yi, muy les 16 candidats yi nga xam ne ñooy candidats yi jëm ci élection yi nu jëm. Di nuyu tamit leader politique yi fi teew, ku mel ne ñoom soxna Mimi Touré, nga xam ne bokkuñu ci élection yi, mais tànn nañ seen candidat pour respecter li démocratie wax. Di wax ne président Macky Sall dafa war a respecter Sénégal. Li ma gis nag mooy place bii xajatuñu fi. Samedi bii di ñëw dinañ woote place de l'Obélisque, ñu ngi fay woo nag 1 million de jeunes ñu teew foofu, parce que nag Macky Sall li muy def dafa yomb de. Place de l'Indépendance lañ nekkoon 2012, mu dàqee ñu fa, ñu ñëw place de l'Obélisque. Seetlu ngeen ne léegi nag moom da ngay dem Parcelles wala Grand Yoff mu doog laa nangul nga marche, mais boo duggee biir ville, place de l'Obélisque sax léegi teg na ci loxoom. Marche bii di ñëw nag samedi, place de l'Obélisque lay doon. Su ko autorisé ak bu ko autorisé wut yëpp, foofu lañ koy defee. Wala xoolal, su ko autorisé wut, man maa leen woo place de l'Indépendance, ñu organiser fa mobilisation 1 million de jeunes. Loolu man maa leen ci woo. Samedi bii di ñëw, place de l'Obélisque lañ koy defee. Su nangoo na may autorisation bi, bu ko nanguwul ñu ñoqali dem place de l'Indépendance, parce que nag réew mi ñun ñooy li fi teew nii. Macky Sall mënu koo am. Keroog samedi, jeudi bii jàll, conférence de presse bi ñu doon def moo gën a xum dialogue Macky Sall, moo ko gën a riis, ëpp ko ay kilifa. Kon donc kon réew mi ñun ñoo ko moom. Li ma koy wax nag mooy dama koy delloo ba case de tout petit, parce que xam naa lim jàngoon lépp fàtte na ko, parce que Macky Sall day juut juuti rek. Bu tayee mu ne dialogue, bu tayee mu ne day def lii, di juut juuti. Ma ne ko nag Macky Sall, suusi saasa à ma place, la main sur la table, ce ne bouge plus, ce ne bouge plus, ce ne bouge plus. Waaw, loolu ngeen koy wax, ne ko na bàyyi juut juut ji. Xale bu ndaw sax dañ koy wax ne ko bàyyil juut juut ji, respectel constitution bi, moo gën juut juut ji nga nekkee ci réew mi. Ñoo ngi gërëm nag Mame Birame Wathie ak mboolem leader FDD yëpp, di gërëm Mame Boye Diao, ñoom monsieur Bougane, Pape Djibril Fall, mboolem ak ñoom Thierno Alassane Sall ak ñëpp ku fi teew rek ci leader politique. Ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay sant, di wax la combat continuer. Képp ku mën a woote rek, ñun ñëpp ñooy ànd dem fekke ji ko samedi place de l'Obélisque. Su ko naqaree, place de l'Indépendance. Wasalaam.
Le grand Cheikh, Cheikh Bara Ndiaye. Alors ñu jox kàddu gi la grande dame Aminata Touré, madame la première ministre Aminata Touré, qui n'est plus à présenter, di sagal.